Premier ministre Ousmane Sonko moo ñëw fii ci cité Kër Góor gi julli si ak a simple. Mënoon a ñëw toog ci dugg ci biir jumaa ji, waaye mu ñëw toog ci mbedd bi comme ñëpp, woyofal boppam, macha Allah. Premier ministre Ousmane Sonko noonu, macha Allah. Voilà, président julli na ba pare. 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 Président julli na ba pare.
Di président Ousmane Sonko dem julli ji fële ci cité Kër Góor gi defati lu am solo, mooy kii di président Ousmane Sonko dem julli ji fële ca cité Kër Góor gi. Bu mu demee julli ji nag, gis nañ ni kat dafa woneti lu am solo, muy dem fekk fi nga xam ne fa la sàppe si yam, mu daal di fay toog, nekku fa buuxante, dugg ci biir imaam bi dendeeg moom julli li nga xam ne moom la ko Yàlla sant, muy julli koriteem ba pare, daal di dugg ci otoom, daal di dem ñibbi ci këram. Kii di président Ousmane Sonko daal mi ngi wone ay bon exemple yoo xamante ne nii bu ci ñëpp toppee dinañ gis Sénégal bu changé trop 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 trop. Parce que li nga xamoon mooy ñi nga xam ne mooy homme de politique yi, bu ñëwee dañu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo diriger jumaa ji, ñëw ci kanamu jumaa ji ñu teg leen fi di waxtaan, daanaka xutba yi sax ñoom lañ koy jagleel. Kii di président Ousmane Sonko kon woneeti na loo xamante ne ni ñu bëri daaw ñu ko faral di gis lu bëree bëri. Tey jii daal président Ousmane Sonko woneeti na xar kanam bu bees tàq ci Sénégal.